وتسليم على.
Ku doon laajte faali dey ngoya ngi frotté yaa jabaru yegsi na. Ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation. Dangaa am yax yuy metti, ndigg luy metti, oom yuy metti, moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose. Déglu ma, ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ, déglu ma. Boo jógee ci accident sax yaram yàqu, déglu ma. Pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd, yaram bu fasu fecciku, métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow. Kaay ma wax la secret yax yi bañ. Yaa jabaru ñëw na, wooteel 77 677 77 08.
Ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na. Ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation. Dangaa am yax yuy metti, ndigg luy metti, oom yuy metti, moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose. Déglu ma, ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ, déglu ma. Boo jógee ci accident sax yaram yàqu, déglu ma. Pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd, yaram bu fasu fecciku, métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow. Kaay ma wax la secret yax yi bañ. Yaa jabaru ñëw na. Wooteel 77 677 77 08.